Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. يسبحه من في السماوات والأرض تسبيحا جميلا. سبحانه هو الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما، العزيز الغفار. سبحان من جل عن التشبيه والتمثيل، كل ذي جلال عند جلاله ذليل. أحمده وهو أهل الحمد والكمال، وأشكره شكر تضرع وابتهال، وأوحده ذاتا وصفة وفعال، وصلاة وسلاما على من ضحى بكبشين أقرنين أملحين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله تعالى من إراقة الدم، وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها، وإن الدم ليقع من الله عز وجل من مكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. قال الله تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم ولتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. أما بعد، فيا عباد الله، جددوا الإيمان في كل ساحة وأوان، وصححوا النيات قبل الدخول في العبادات، وإياكم والانغماس في الشهوات. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم وخابلوا بين صالحها وسيئها قبل أن توزنوا. واعلموا أن شرف المؤمن قيامه بالليل وحفظه استغناؤه عن الناس. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Allahu akbar. Yàlla ku màgg la, moom la ñu war di bàkk bis bu jot. Bàkkam warul néew, dafa war a bari. Yàlla mi nga xam ne amul ndend, amul kenn kuñ koy nuróoleel. Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ni ñëpp moom la ñu war a bàyyi xel. Bu fekkee ni li ñu tiim di asamaan ak li ñu nekk di ci dund muy suuf ak li nekk ci diggante bi yépp mooy boroom, kon lu ko ci neex lay def. Yàlla suñu boroom boobu moo ñu digal ñu di ko sabbal, sabbal bu mag, bis guddi ak bëccëg, ngoon ak suba. Waaye ñu ngi koy bàkk nag moom suñu boroom mbàkk gu amul àpp. Yàlla kenn mënu ko nuróoleel, kon buñ ko sax di xalaat, waxantu wala di ko jéem. Waaye di bàkk suñu sang ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni ci moom la ñuy roy. Bis bii tey bi mu ciy def sunnaam, ñaari xar la ko defee, xar yu weex tàll yu am béjjën pour wane sunna bi, xar yu weex tàll yu amee béjjën pour wane sunna bi. Waaye benn bi mu def ko pour moom ak njabootam, beneen bi mu def ko pour bépp jullit ba keroog àdduna di fay, bépp jullit bu amul tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene na la ci tabaski. Moo tax képp kuy tabaski, bisu tabaski ñëw te amuloo ko, yow boo tabaskiwul jàppal ni yaa gën a nangul tabaski ñi nga xam ne am nañ ba di ko jéem, parce que yow yonent bi moo la tabaski wàlle. Moo tax bis la boo xam ni Ci kenn def lu la kenn tegul, lu la diine tegul. Li nga mën ngay def, boo ko mënul wàcc na la. Boo ko mënee ci benn bis bi def ko, boo ko mënee ci ñaareelu bis bi def ko, boo ko mënee ci ñetteelu bis bi, boo ko mënul ca ñetteelu bis bi wàcc na la. Yonent bi yóbbaale na la géew. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ni bis bi tey amul benn jaamu buñ fiy def bu gën a rëy tuur deret. Bu ñu waxee tuur deret mooy yow mi am tabaski mu mat li bu doon, bu amul benn wàññeeku, nga ñëw rendi ko. Rendi googu ngay rendi, tuur deret googu ngay def, loolu mooy li ëpp doole ci jaamu Yàlla bisu tey jii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na bu fekkee ni yow def nga loolu, yéene ba nga ca am nga def ko, deret ji njëkk a toq ci gàtt bi, nee na bala muy àgg suuf, Yàlla dina yebal ñu ko jël yóbbu ko ci béréb bu kawe. Béréb boobu béréb bu màgg la, ñu sargal ko fa ba pare deret ji doog a laal suuf. Xoolal gaawaay boobu pour wax ni lu am solo la. Moo tax mu ni na ngeen màggal seen tabaski. Moo tax kii rendi tabaskeem dañoo santaane pour mu màggal ko, jox ko orma, parce que moom mi muy tër di rendi kat dafa jot bakkan. Ñu tàmbali woon ko ca bakkanu Ismaayil ba ci yow mi koy rendi, mu war laa jotal sa bakkan. Kon nag danga ko màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci ni ku ci nekk mën nga kaa jéggee siraat. Mu ni te yowmal xiyaam xar moomu nga rendi woon dina dellu si, indiwaale deret ji, indiwaale karaw ga, indiwaale weya, indiwaale lépp lu doon nekkoon ci biiram, ñu def ko yiw, mu teguwaat ci sa poids wu jëf yu baax. Xoolal loolu. Yàlla suñu borom waxaat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni màggal leen leen parce que man ngeen kaa jéggee siraat. Yàlla suñu borom wax ni nag bésu tey bii Yàlla mu nee na man soxlawuma deret ji, soxlawuma yàpp bi, mais li ma soxla ci yéen, xam nga dañoo wax ni moom mooy li gën a màgg ci jaamu yi bisu tey bi ñu koy jaamoo Yàlla. Waaye Yàlla naa ne waaw, waaye soxlawuma deret ji. Am na ñeneen ñuy def leneen te fere deret ji lañ soxla, parce que mën nga di def li ñuy tuddee njot feneen, fekk deret ji lañ soxla. Am na ñuy def leneen, fekk yàpp wi lañ soxla. Bu dee da ngay saraxe, da ngay saraxe parce que yàpp wi nga soxla. Yàlla nee na man nag la ma soxla tey mooy ragal Yàlla gi mën a juddoo ci rendi bi ngay rendi. Nga tër bakkan di ko rendi ndax yow sa bakkan. Loolu bu jurul ci yow ragal Yàlla, Yàlla nee na soxla. Nee na kon loolu moo tax Yàlla ni kadalika saxaraha lakum, looloo tax ma tàggat jur gi pour yéen, waaye defuma ko rek pour ngeen koy noose rek point, waaye dama ko def laalakum tashkurun, dama ko def pour yéen ëllëg ngeen santaat ma, xam ni xar mi may rendi kat Yàlla mënoon na def natt ci moom mu mbëkk ma, ma faatu. Te ku nekk gis na lu mel noonu ci àdduna. Kon nag bu la ko Yàlla tàggatalee ba nga mën koo def li nga ko soxlaa te amul benn kii, santal Yàlla. Waaye tamit Yàlla nee na loolu tamit moo tax ma gindi leen. Maanaam boo santee Yàlla ci lan, da ngay wax ala ma hadakum, ci lim ma gindee ba ma mën a rendi lii mu jural ma taqwallah. Mu ni nag teg ca ni wa bashiril muhsinin, bégalal ñi nga xam ne bu ñuy rendi danañ rafetal rendi ga, waaye jël sam xar rek tël mu jóge ci kaw tibb ci suuf, ah, wala ngay rendi muy tëw kii ngay xit xit, Yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daasalal sa paaka pour nga mën a jàppandalal ki ngay rendi pour mu kii. Moo tax mbokki jullit ñi, bépp jaamu bu ñuy def dafa laaj ñu beesalaat suñu yéene ci bu ñuy dugg ci jaamu googu, ñu bàyyi xel ni Yàlla kese la. Gis nga li ci des après ñun la. Yàlla moo ñu bàyyi ñu def ko fet, ñu rendi ba pare. Moo tax benn mag, benn kilifa nee na yàpp wi nga xam dañ koo tër mu remplacer bakkan, yàpp woowu dafay yore ci diggante boobu li nga xam ne mooy yàpp nit, parce que nit la remplacer bakkanam. Waaye yow mi ñëw julli nag, da nga ciy jéggalul suñu borom pour que Yàlla du ko considérer comme yow yaa lekk yàpp nit. Kon julli gi ñu julli dafa nekk lu am solo ci loo xam ne daf ñu dindi bépp bàkkaar bu ñu waroon am ci bis bi leen. Moo tax ci loolu lañu war a bàyyi xel ni def nañ benn jàmm, waaye nañu évaluer suñu bopp. Bu Yàlla defal ñee nangu leen ñu ba lépp lépp jeex, nañu évaluer suñu bopp. Évaluer bi mooy ah, man de def naa lu baax, waaye fi laa yem. Ëllëg lépp lu ma defoon ci lu ñaawteef naa ko dindiwaat. Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu def lu baax, te lépp lu ñu def ci njuumte Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu ñaan ko mu dindil ñu ko, te bu ñu ko dindilee rek Yàlla bu ñu xiir mukk ci ñu dellu siwaat. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladi manna alayna bima la yuhsa min anni'am. Subhanahu zil judi wal karam, wa huwa alladi ibtala al aghniyaa hal yashkurun wa huququhu yu'addun, kama ibtala al fuqaraa hal yasbirun wa fadlahu yarjun. Man akramahu fali fadli wa man ahaanahu fali adli. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alfaalu lima yurid. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الوعد والوعيد، النبي الشفيق الذي اختار عند الموت على الرفيق، وعلى آله وصحبه الفقراء المهاجرين. أما بعد، أيها الناس، علينا وعليكم تدبر هذه العبارات قالها أحد المرشدين العلامة في سنغال: لو كبرت قلوب المسلمين كما كبرت ألسنتهم بالعيد لغيروا وجه الطريق، لو اجتمعوا دائما كما يجتمعون لصلاة العيد والاجتماعات والحفلات والمناسبات لهزموا جعافل الأعداء، ولو تصافحت نفوسهم كما تصافحت أيديهم لقضوا على عوامل الفرقة، ولو تبسمت أرواحهم كما تبسمت شفاههم لكانوا مع أهل السماء، ولو ضحوا بأنانيتهم كما يضحوا بشياههم لكانت كل أيامهم أعيادا، ولو لبسوا أكمل الأخلاق كما يلبسون أفخر الثياب لكانوا أجمل أمة على ظهر الأرض. Allahu akbar. Yàlla mu màgg màggaayam googu, Yàlla nañu Yàlla di xiir ci ñu di ko bàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moo màgg, cofeel gi mu am ci sunu boroom te suñu boroom am ko ci moom, Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu di ko topp te di ko ci sopp. Yàlla may nañu ci xéewal loo xam ne suñu mënuñu imaginer ni mu toll. Moom mi nga xam ne moo am tabe, moom suñu borom, ba may ñu loo xam ne ñun xam loola sax xamuñu. Yàlla mënoon nañoo def beneen mbindeef, mënoon nañoo def beneen mbindeefam. Ñaata mbindeef la am? Mu am ci biir mbindeef yi yoo xam ne yow nit xam nga ni yéene woo woon Yàlla def la comme lu mel nii. Kon bu la defee noonu, jar na bis bu jot ngay bàkk ak tabam, Waaye ci biir mbindeefam yi, ñun donte yéegi nañu ca maxaama yu tedd nga ñun nit, waaye ci biir nit ñi mu séparé ko ñaar, te ku ci nekk xéewalam la la jox. Moom moo nattu ñi am alal mu jox leen alal, waaye nattu la. Waaye mu xool nag est-ce que nattu boobu mu leen jox di alal, est-ce que dinañ ko ci sant? Waaye buñ ko ci santee ba noppi, est-ce que àq bi alal ji am dinañ ko topp? Yàlla jox la alal, te alal ji xamoo ni Yàllaa la ko jox, dafa am lu mu la ciy xaare, nga jàpp ni yow yaa ko moom, lu la neex nga ciy def. Ba façon ba nga koy wutee sax wutin bu ñaaw la, mu jaral la nga jël carte pour am alal, mu jaral la nga dem sàcc pour am alal, mu jaral la nga dem trian pour am alal, mu jaral la nga jaay drogue pour am alal. Est-ce que loolu yépp ngay dajale alal? Loolu du alal, parce que alal mooy li la lew, xalaal la. Baat bi mooy xalaal, dañ ko jëlee ci baatu arab. Xalaal la mooy lu dagan, li la dagan nga moom, mais lépp loo xam ne na nga ko amee lew la, da lay dugal safara. Moo tax Yàlla suñu borom wax ci alquran ni waxal ñi nga xam ne ñooy lekk riba, la ñuy lekk lépp safara la ci seen biir. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te bëri na carte, bëri na yàmba, bëri na drogue, bëri na sàcc, bëri na lu bëri loo xam ne nit a ngi koy amee alal, riba la. Safara bu nekk ci sa biir nag, xamal ne fa ngay mujjee du baax. Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Mu ni borom alal yooyu bu ñu amee ci lu lew ba pare, Yàlla moo ngi leen di xaare ci ñu dimbali ak alal ja, mooy ñu génne ca azaka, waaye ñu dimbali ci ñañu tane. Suñ ko deful rek, donte amee nañ ko ci lew, Yàllaa ngi leen di xaaraat. Dal ci Yàlla boo leen réglé ba li ñu waral ci alal ñu def. Mu nattuwaat tamit ñeneen ñi nga xam ne Yàlla joxu leen alal, di leen xaar ñoom it, est-ce que dañuy iñaane ka am alal, wala ñoom it est-ce que dinañ muñ ci li leen Yàlla xañ te xam ne moom miy séddale du juum. Loolu dong moo am ci àdduna, ki am ak ku amul. Bu la Yàlla xañee, xamal ni Yàlla moo la xañ, moom juumul, jaawalewul. Nangul nga góorgóorlu dem wutiwaat te wékk ko suñu borom. Boo jógee def rek mu defal la. Yàlla Yàlla defal ñëpp nag ñu am lu lew. Moo tax Yàlla suñu borom, képp ku tedd moo la teral, képp ku doye di moo la doye del, waaye tamit seetaatal sa bopp. Ñuy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw moom Yàlla moomu it ñu ngi koy bàkkaat, parce que lu ko neex def. Nit mën na am alal ba ci yàgg mu xëy mu xañ ko. Nit mën na ñàkk ba ci yàgg mu xëy mu jox ko. Kon lu ko neex def, al faalu lima yurid. Ñu bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dëggu na, te dëggoom googu ñun dañ ko cee war a topp. Àdduna boo fi nekkee te ñàkk dëggu, bis bu jot da nga mën ngaa dugg ci kàmbu, te kàmbu googu doo ci mucc. Dëggu na ci ni muy waxee ndigal ak ni muy joxe dellu. Moom mi nga xam ni ci àddunaam dafa mujj gedd àdduna, dem fekki ka mu sopp mu Yàlla suñu borom. Kon àdduna ñaar rek moo fi am, dund ak dee. Da ngay dund xayaatun bi sharaf aw mawtun bi sharaf. Dundal ci àdduna ci tedd nge. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xamal ni tedd nge, Jibril loolu la ko wax, loolu la waxoon Yonent bi, ni ko xamal ni tedd nge mooy bu ñëpp tëddee di nelaw, yow jugal nga julli. Bu leen ñëpp yoree seen alal, bàyyi leen ak seen alal, yow nga doyloo li la Yàlla jox. Loolu mooy tedd nge. Ginnaaw loolu nag, bisu tey bi benn kilifa bu mag bu nekk fii Sénégal def benn jàngat, dal ni bu fekkoon ni ñuy rendi xar yépp bisu iid, law takabbarat qulubul muslimin kama kabbarat alsinatuhum bil iid la gayyaru wajha tariqa.
Nee na bisu ay da ngay gis ñëpp di wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah, ñëpp tolloo. Mu ni loolu ka làmmiñ yi di waxee ñëpp tolloo, bu doon xol yi noonu lay bàkkee suñu borom. Kon taarix li mu wane, dañoo dem ba jullit ñi néew, dina dem ba jullit ñi kawe, te loolu mën nañ ko. Mooy li ñuy wax na dëggu rek. Mu ni law ijtama'u, mu ni li ñuy daje nii, xoolal ñëpp a daje, nga gis ku nekk sol sa yére yu weex, wala nga ku nekk sol sa yére yu rafet, bu ñu génnee ku nekk jox sa loxo nit saafoon teg ko. Nee na daje nii ñuy daje, bu fekkoon ni jullit yi ci àdduna bi yëpp noonu la ñuy daje, benn noonu dootul taxawati di affronter l'islam. Mais xoolal li xew ci àdduna, benn dëkku l'islam, keneen ku bokkul ci l'islam bokk ci ñi gën a noonu l'islam di juif yi, te Yàlla suñu borom moo ko wax ci alquran ni boo fekkee ñi gën a noonu l'islam mooy al yahud, Yàlla moo ko wax mu leer nag. Kooka jàpp benn dëkku l'islam di ko noote, jullit ñépp ni ci pat, loolu pour lan la? Te jullit ñi am puissance fayu, kenn rek bi mu ci jógee pour fayu ñépp a taxaw, ñépp tiitaat, waaye benn bakkanam Yàlla mooy jàngale. Ka jiite loolu benn bakkanam faatu rek ñépp tiitaat. Wala xamal ne dee lañu ragal, te dee ak dund ñoo bokk ndey ak baay, dee ak dund ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax ma wax sànq ne xayaatun bi sharaf aw mawtun bi sharaf. Kon nag jullit ñi dañoo war a nekk benn pour kenn du leen yem. Walaw tasaafaxat nufusuhum, mu ni ni ñuy nuyoo ku nekk jox sa morom loxo, nuyu ko, gësam ko, di ko baal ma àq. Bu fekkoon ni loolu ñuy def ci loxo yi, xol yi dëggu na ca. Nee na kon facteur yi tax jullit ñi tàqali ko dañ na. Xanaa moo ni koo jubóolul sax, bu leen nekk ci asalaamaaleykum asalaamaaleykum, nekk jox loxo, parce que secret bi tax ngeen di ànd mu ngi ci loxo yi. Koo yàgg a jox loxo rek seen xol léegi mu jubóo. Waaye nga romb ko rek allo ça va wala asalaamaaleykum, mën naa am da toujours da ngeen nekkee rek ngeen di continuer. Waaye boo ko dee jox loxo mu lay jox loxo, seen xol yi léegi mu dëpp. Mu ne yéen ni ñuy ree ku nekk di ree sa morom, bu fekkoon ni suñu bakkan yi noonu lay reyante, suñu tuñ yi ni muy muuñe, bu fekkoon ni suñu bakkan yi noonu lay reyante ci suñu ruux yi, léegi ñuy communiquer ak waa asamaan. Waaye li olof di wax ni bëñ dana weex mais deret lal ko, loolu baaxul. Mu ñëw nag ci bisu tabaski bi, kalaa tër sa xar di ko rendi, nga la waaye tëral sa bakkan, sa ananiya, sa rëy, sa mana mana, tër ko nga rendi. Képp ku jël sa rëy bi nga amee yow wala sa mana mana, lu ñu def nga defe ni yow la, loolu ngay njëkk a tër nga rendi ko, doo ko tër sa gàtt nga rendi ko. Parce que gàtt bi ngay tër pour rendi ko fidya la ci yow, maanaam jot la. Boo xasee ba rendi jeex na. Bu doon dañ lay jot la, da nga naan lépp li ma daloon ba ma tër gàtt bi pour kii ba day dañ ci man. Kon nag ananiya bi nekk ci yow di la gunge te xatal la te tardel la, rendi ko ba pare. Nee na boo ko defee rek léegi ñuy communiquer aussi ak waa asamaan. Nee na te kon bis bu jot bisu feet lay doon, bis bu jot bisu feet lay doon ci ñun. Waaye du ñu xaar ba tabaski bu nekk suñu xar mu nekk feet, waaye bis bu jot yow sa xol day féex, sa xol day belli, ndax ku gis jàpp nga ni amee lu ma ko dara, moom kay moom moomay amee. Bi ci mujj nag mu ni walaw labisu akmal al axlaaq, bu fekkoon ni li ñuy xiinte woo mooy bis bu jot ñu wut jikko ji gën a rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jéem ko sol. Ke ñuy xiinte woo bisu ay Yére ba gën a rafet ma sol ko pour wane ni tey sañse na. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat Yàlla daf ni ko wa libaasu taqwa zalika xayr. Da ngay sañse, mu ne ko waaw, mu ne ko yére taqwa moo gën. Te yére taqwa boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko def muy jikko. Moo tax Yàlla ba mu koy tagg ci jikko la ko tagge. Kon nag bis bu jot bu dee la ñuy sañsee mooy jikko ji gën a rafet, ñu jël ko tey moom lay def. Nee na buñ ko defee ñun ñooy nekk ajmalu umma ala dahril ard, maanaam xeet buy gën ci suuf jullit ñi lay doon. Waaye Yàlla loolu la waxoon. Yéen a waxoon na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Loolu la Yàlla waxoon. Kon ñun ñoo bàyyi suñu ànd wala boog ñoo ko jëli bàyyi, nañ ko jàppaat bu dëgër. Yàlla ñu Yàlla xiir ci ñu jàpp ko, Yàlla ñu Yàlla xiir ci ñuy def li nga xam ne moom la soxla, Yàlla ñu Yàlla jàppale ci cofeel yi ñu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën ko di feddali. Yàlla ñu Yàlla nangul sunu tabaski, nanguwaaleel ñi nga xam ne ñoo aji woon seen aj, nanguwaaleel bépp jullit. Allahumma ya man adhara aljamila wa satara alqabiha wa lam yu'akhidhu biljarima wa lam yahtik sitra wa ya azima afi wa ya asma tajawuz wa ya wasi'a maghfira wa ya basita yadayni birrahma wa ya sami'a kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karima shafa wa ya azima man wa ya muqila ashara wa ya mubtadi'an bi ni'ami qabla istighfariha ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayat ar-raqbati as'aluka an la tusawwi 'abdi al-qadim wa la dunya wa la 'adab an-nar. Ya allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanal sunu Yàlla, Yàlla yeesal seen yërmande, ñi fi desandi Yàlla Yàlla taxawu leen, wéral leen, sàmm leen, suturaal leen. Suñu ndaw ñi nga xam ne ñooy gunge jàkka yi, Yàlla Yàlla kàttanal leen, suturaal leen, barkeel leen, te may leen njub, tënk leen ci, sellalal leen ba ñu mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.